Sa jàngat ci le cas de Pape Malick Ndour, moom nee na dafa étonné. Ni yaakaar lañ ko fa wooyee ak li ñu ko laaj daal. Ñu mel ni Yàlla ak Yàlla yi ay avocat am nag nee nañ daal Pape Malick moom il est libre de ses mouvements. Ndaxte ñi ko tuumaal amuñu benn preuve ci moom.
Loolu la journal bi bind.
Maître El Hadji Diouf démb wax na ko. Bu mu génnee ci kanamu
Waaw, non non, dama ne journal yi loolu lañ bind it.
Waaw.
Moo tax Cuun ma ne ko sa réponse am nga ko. Enquêteurs yi la. Avocat yi Pape Malick Ndour ak Malick Ndour. Damaa étonné ñu laaj ma li nanga naa xam nga information bi fi mu jëmee. Yéen ay journaliste ngeen, su ngeen bëggee xam kan ak kan a wax wala lii ku ko nettali su ñu teewoon ci bërëb, soo dégloo nit ki li muy wax rek di nga xam kan la mbir mi profité. Loolu moo ci am solo. Léegi nag ma ñëw ci enquêteurs yi. Ñu laaj Pape Malick ne ko ndax jamono yi mbir yi di am amoon nga nekkoon nga ci njàqareem déet? Nga ne déedéet. Ñu rëccee teg ko nale. Pape Malick biñ ko laajee nee na moom waxoon nañu ne amul woon njàqare ci jamono yi mbir yi doon am. Ku amul njàqare doo xalaata wut ku lay sécuriser bay wut ay gros bras. Yaa ngi may dégg?
Waaw, bu baax kay.
Fu xel dul, fu fas dul daw, xel a fay doxantu. Waa léegi nag ma bàyyi loolu yëpp ñëw ci Pape Malick Ndour bi ko gars yi di kii. Pape Malick Ndour, astafurlah, Pape Ablaye Touré, xam nga ñoom ñaar ñëpp ay Pape lañ. Ma ñëw ci biñ ko jàppee, man gars yi, mais gars yi naagu woon nañ. Comment ngay torturer nit di ko filmer pour lan? Maanaam pour am non, pour am récompense quoi.
Démb envoyé Je parvenais pas à le
Xam nga kuy def lu ñaaw ba pare di ko filmer pour lan la? Jamono boobu dafa mel ni ay jamono boo saagaa Ousmane Sonko am promotion. Ah, nga dem fekk benn pharmacien jaay ko doole, après ñu ñëw andi la nga yore nuñ koy waxeeti fële sûreté urbaine defal la promo. Pape Malick Ndour mi mujj na waa APR ku dàq saaga Sonko wala ku gën a mën a toroxal waa Pastef. Kon boo gisee ñu filmer, man dama ko seetaan, dama tiit.
Kan moo la yónni? Ba ma la jàppee, yow ba ma la fekk ngay déggante appel. Ba ma la fekkee yow la nga doon wax si téléphone bi. Maa la jàpp, man maa la jàpp, man maa la jàpp man. Mais yow dégguma la nga ne nu ful bi ñëw, yow sa diggante Yàlla dégguma la nga wax loolu. Waaw, mais yow mën nga fen de.
Chef.
Yow ma dégg la nga ne nu ful bi ñëw.
Chef, ma wax ah. Chef. Chef, man je peux parler avec vous ah. Chef. Chef Sow.
Chef Sow.
Chef, mën naa wax ak yow ah.
Ak a grave.
Wallahi azim, lu ma lay expliquer sànq la. J'avais un ami et vous pouvez
Xam nga boo ma waxul xam nga lan la. Touré. Man j'ai voulu te sauver quoi.
Gentil policier. J'ai voulu te sauver.
Booy maa ngi dul yow rek laa xamante ne yow rek laa
Man wax naa ko loolu chef, man wax naa
taxawul woon dañ lay kaña. Non, tu n'es pas intelligent.
Chef, wax naa la man maa ngi F24.
Déglu ma rek. Yow tu n'es pas intelligent.
Gis nga, xam naa Latzo.
Lii dañ ko xanaa fii la yem, vidéo fii la yem.
Waaw, fii la yem.
Fii la yam. Xam naa Latzo la may fàttali bi biñ jàppee sàcc bi di ko dóor.
Dur, hein, c'est dur, les
Benn waay ñëw ne ko, benn waay ñëw ne ko Yéen mais li ngeen di def nii baaxul, mais bu ci xàmmee nit rek waa ji ne ko laat bàyyi ko.
Métti na trop quoi.
Sa waay yàqule nan ko, lu tax nga may tudd, lu tax tuddoo diw? Am day mel ni rek bi bal bi duggee, daa am ay armeel yoo xam ne ndeysaan ku ñu fa tudd bu ñuy denc, bu ñuy suul, ku ñu fa tudd sa tur rek da ngay dee quoi. Ñu ne booy yi seen bal bi dugg ci biir, ñu ne bàyyi galaayee jottal ma bal bi. Paa bi ne oh, xam ne tudd nañ ko te moom pour buñ ko tuddee day dee. Mu ne yow diw, booy bi la njëkk a wax, booy Bamba ne ko yow xanaa mën nga yeb sa baay Demba Cuun nekk fi tuddoo ko, Mamadou ne fi tuddoo ko, Daawuda Waale tuddoo ko, paa bi tudd ñëpp. Maanaam lii pour man ñoom dañoo naagu woon quoi, parce que xel wut ngay def caay-caay def lu mel nii. Yow Waaw.
Parce que kii filmé dafa mel ni Takk dar la, parce que loxo yi mu ngi sol ay gants.
Non, ma gis nga, non, ma déet, mais même kii yi tamit, même nervi yi dañuy soli gants, mais bu booba mooy ci biñ nekkee fee. Loolu tamit même nervi yi dañuy soli gants. Mais lu ci mën a am solo mooy enquête bi moo ñuy wane lépp. Pape Ablaye Touré moom el kii nu mu tudd, Pape Malick Ndour, li mu wax sax dane nañ ma indil rek firnde buy wane ne maa def.
Waaw, Pape Ablaye Touré day waxul ne Pape Malick Ndour yaa ma dóor, yaa ma kuccal, yaa ma kuntaaba. Li ñu gis daal, gis nañ koo xam ne torturé nañ ko ba yaramam am nu mu mel. Amoon na ña ko doon toroxal, naagu woon nañ xaj na pour wan seen commanditaire ba, pour yónnee ko vidéo yi, wan ko ne ko lii mooy wane ne on a bien travaillé. Ndekete ñoom vidéo boobu ñuy def, ñi ngi ko doon def ngir ki ñuy toroxal. Moo tax bu la waxee ne am naa vidéo, mën ngaa séentu sax mu amaat leneen. Te ndaje moomu la ñuy mel mel mel, doomu aadama yëpp, ñun ñëpp mën ngaa jékki-jékki di def lu bon wala nga nangam wala nga wax lu bon, mais jékki-jékki rek rendre compte ne lii ngay def yaa ngi franchir le Rubicon. Foofu mën ngaa jékki-jékki ñëwaat. Te mbir yi mën ngaa denc loo xam ne pour bu ëllëgee sax, am na ci ñoo xam ne sax mën nañ ko filmer pour bu ëllëgee ñu chantage la. Attention, mën nga jël ay nit di leen manipuler, def loo leen lu dul noonu. Gis nga fii démb tribunalu Géejawaay bi, ndekete xale bu jigéen buñ fi laaj 1 million, xaw ma nu mu demee, mu wax ne dañ ko doon takk di ko laajaat. Maanaam ki la xas def, ki la def loo woola ci caacaay. Moo tax kilifa war a def tout ba moytu yëfi bandi, yëfi jaxasoog saay-saay. Ñooñu amuñ lu ñuy perte. Ëllëg ñooñu ñoo ñëw di la chantage, nga jox leen benn te duñ mën a liggéey. Liggéey bu yomb la ñuy liggéey. Maanaam dóor nañ benn 20 millions, dem nañ jënde ko drogue, naan nañ wala, parce que yenn yi boo doonoon nit ku baax doo ko def, te drogue day jeexal xaalis wala yu ni mel. Ñu ñëwaat di la chantage. Amaana sax vidéo yooyu pour loolu la, ne la boo kiiwul ñoo la defal lii, da nga xam ne nangam nangam. Léegi nag looloo tax mbir yi yaa saa yi yaa ngi def dara, mais lii ñu jot a am ci mbir rek, loolu début de piste la. Ñii nii tey bu dee dafa avéré ne ay gendarme lañ, mais ñooñu ñoom sont foutus. Kii du sa ministère de tutelle. Yow loo dóoree, dégg nga Pape Ablaye Touré, maanaam Yàlla da koo may, xam naa li mu sant Touré moo tax Yàlla da koo may mu gis ay nit di ko toroxal, mu seen ay gendarme, wax na ko yàkkamti lool, jàpp ne bu fa yeggee, xam nga Sénégal ñun loolu la ñu am, mooy dangay jàpp te loolu mooy li war a am. Jàpp na ne fii la sécurité am nekk, ndekete fa la, heureusement sax foofu la sécurité am nekk, parce que bu yemoon ci mbaam xaal yi ay nervi lañ, mën naa yem foofu, mais bu xasee ba yegg ci foofu, loolu moo ko sauvé, même bu dee dañ ko toroxal foofu. Yaa ngi dégg Chef Sow, en tout cas Chef Sow mi moom dugg na ni rëbb ak kàddu yam fa wax. Léegi jëli ko yéen kan mu ñan ñoo leen ko andil? Est-ce que xàmmee ngeen leen? Bis bu ñu nee ñoom xàmmewuñu nervi ya jàpp kee, ñoom pare nañ, ñoom la. Waaye bu ñu xasee xàmmee kenn ki leen ko andil, kooku bu ñu ko téyee mu ñëw wax ne Pape Malick Ndour moo ma yabal, déedéet, loolu du yam de. Wax naa ko fii démb, du taxit nga daal di ne Pape Malick Ndour a ko yabal, da nga koy enquête, parce que nit mën naa nekk sax bokk ak Pape Malick Ndour parti wala nangam nangam ba noppi teg ko bët, loolu mën na nekk. Parce que si Abdoulaye Diouf Sarr gisoo ko fii mu dem élection 2017 yi, yaakaar naa su ma juumul 2017 wala 2022, ban la ci sax, 2017 la yaakaar naa, mooy bi ñu ko saboté. Mais nga gis yaa xam mbay génn bay wax ak nit naan ko buñ kii du fi gañe, bu fi gañee kon xanaa ñun bëgguñ lu nangam ak nangam, yàqal ko. Gisaan nga Mame Mbaye Niang diggam ak Amadou Ba, ba tey Amadou Baati Abdoulaye Diouf Sarr moo ak Amadou Ba la doon soupçonné ak i waa këram. Waaye boo gisaatee Mame Mbaye Niang ci affaire rapport bi moo ak Amadou Ba la, mu jàpp ne ñoom ñoo ko fiite singali ko pour di nangam ak nangam. Pour ma wax la ne nit mën na ngeen a nekk ci biir parti du ngeen bëggante, mënoon ngeen a bëggante sax bi ngeen di nekk jamonoy opposition, ñëw ci biir parti bi du ngeen bëggante. Kon nit ki mën na yónni ay nit ne leen waaye su ngeen yegg di dóor waa ji wala ngeen koy xoqatal.